Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu.
Waaye Ubaydullah ibnu Ziyaad, bi ñu jullee gee ba noppi, la wàcce ca kaw taax moomee mu làqutu woon moo ñam àndaloon ca jaraaf ya ak kilifa ya.
HDP et religion.
Ginnaaw bu mu jullee gee la julli ba mu ginnaaw gee la génn julli ca jàkka ja, daal di leen di xutba, sàkku ci ñoom Muslim ibnu Xaqiil, soññee ci ni nañ ko wër, ni leen képp koo xam ne gis nañu ko fa moom te déclaré wu ko, sa deret neen na. Ku ma ko andil nag diyaam lu toll ni diye ji ñu ko waroon a fay danañ la ko jox. Nga xam daal boole na xupp leen ak neexal leen. Màgget googee ba mu xëyee, doomi jigéen jooju nag bi mu xëyee la ñëw ci Abdurahman ibnu Muhammad ibnu Asas, xamal ko ni ko Muslim ibnu Aqil ma nga sunu kër.
HDP et religion.
Abdurahman daal koy déy baayam, te booba baayam mi ngi toog fa Ubaydullah ibnu Ziyad. Ubaydullahi ibnu Ziyad wax Muhammad ibnu Asas ne ko li la sa doom ji déy lum doon? Mu wax ko xibaar bi, mu daal di koy cuut bant ba mu yoroon ci jëbi, ni ko demal nga indil ma ko léegi. Ibnu Ziyad daal di yónni commissaire bi jiite police yi, muy Omar ibnul Haris Horays, mu ànd ak Abdurahman ak Muhammad ibnul Ashas, ñu ànd ak lu mat 70 nit mbaa 80 ñoo xam dañoo war. Muslim ibnu Aqil amul lu may ñu jekki-jekki rek wër kër gi, amul lu may ñu jekki-jekki wër kër gi mu nekk. Bi ñu duggee ak doole, mu daldi jóg ak jaaseem, génne na leen kër gi ñetti yoon, waaye gaañ nañu ko ci tuñum kaw, gaañ ko ci tuñum suuf mi, tàmbul di ko sànni ay doj. Mu daldi génn jëm si ci ñoom, yor jaaseem, xeex ak ñoom xeex bu tar. Abdurahman jox ko kóolute ni ko te nga nangu rek li ñu lay woo, danañ la aar ba benn jafe-jafe doo ko am. Mu daldi koy nangoo jox loxo, daldi indi benn baax la waral ko ci, daldi nangu jaase jëm yor. Bi mu xoolee ba desewul dara ci boppam, dafa daldi jooy, xam ne dinañ ko rey, daldi naagu ci boppam, wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Noonu ñi ko wër, kenn ci ñi ko wër ne ko kuy sàkk lu mel ni lii ngay sàkku nag du jooy bu ko lu mel nii dalee. Mu ne ko wallaahi jooyu moo ngir sama bopp, waaye Ousseynou laay jooyal akuk njabootam, ndax wóor na ma ne génn na jëm si ci yéen tey jii mbaa démb jóge Màkk. Daal di gestu Muhammad ibn Ashas ni ko boo ko mënee yónneel ma ci Ousseynou ci sama làmmiñ, ni ko na dellu.
HDP et religion.
Boo ko mënee yónneel ci sama tur, ni ko na dellu. Muhammad ibn Ashas yónnee ca Ousseynou, digal ko dellu, waaye Ousseynou ba mu ci jotee ci bataaxel ba wéralu ko, da caa teg ni lu suñu borom dogal daal fokk mu am. Wax nañ ni Muslim ibnu Aqil bañ àndeek moom ba ñëw ci buntu taax mi, mu fekk ci buntu taax mi mbooloo moo xam ne ci doomi saxaaba yi lañ bokk, ci ñim xam ñu xam ko. Ñu ngi toog ci buntu bi di xaar, di yëglu ci Ibnu Ziyad ngir mu woo leen. Boobu mi ngi taq ripp deret, kanam gi ak yére yëpp taq deret ngir jam-jam yi ñu ko jam ak gaañ-gaañ yi ñu ko gaañ. Mu mar lool it. Bi mu xoolee gis benn pot ndox bu nekk foofu bu sedd, mu bëgg koo jël ngir naan ko. Kenn ci ñooñu toogoon ñu wax, am na ñu ni Muslim ibnu Umar al-Bahili la, ni ko ah lii da xanaa gis nga ni sedd na lool. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye doo ko mos te du dangaa mos ndox mu tàng ca sawaraw jahannam. Muslim ibnu Aqil ni ko waaye xakk yowee kan? Mu ne ko man maay ki xam dëgg te nga weddi ko, man maay ki laa biire sama kilifa yow nga wor ko, man maay ki nangoo dégg topp yow ngay mooy, man maay Muslim ibnu Umar al-Bahili. Muslim ni ko li ummikal waylu, yàlla na sa ndey tuskare.
Yow de ko xawma ku la dàq di ci ngal nit yeb na naa xila. Ni ko wallaahi yaa ma gën a yaay ci ndox mu tàng ci sawara jahannam. Waaye daal di toog wéeru ci miir bi ngir coona aku mar. Ka ñu wax Umaara ibnu Uqba ibnu Abi Muayyid yónni benn surgaam këram mu andil ko ndox, mu fab ndox mi di ko sotti ci pot bi di ko jox muy naan, waaye xawu koo mën a naan ngir deret ju bari ji sotti ko ci ndox mi. Waaye mu naan tuuti, bëñ yi ñaari bëñi kaw yi wadd ànd ak ndox mi, mu ne alhamdulillah, mu ne sant naa Yàlla ndax li ma dese woon ci wërsëg wu ñu ma sedd mooy góoxub ndox bii. Ginnaaw bi ñu daal di koy yóbbu tàbbal ko dugal ko ci Ibnu Ziyad ba mu taxaw ci kanamu Ibnu Ziyad. Bi mu ñëwee nuyuwu ko, nanguwu ko nuyu. Ñu ne ko doo nuyu kilifa gi? Mun leen déedéet, ndax bu ma bëggee rey aajowul ma di ko nuyu, bu fekkee du ma rey dinaa ko nuyuwaat lu bari, fekkee nar na ma dana ma fi bàyyi dinaa ko nuyuwaat lu bari. Ibnu Ziyad ne ko yow Ibnu Xaqiil, yow yaa ñëw fii fekk nit ñi dajaloo doon benn, yaa fi ñëw fekk nit ñi seen baat di benn, nga ñëw ngir tasaare leen, bëgg a tàqale baati, tasaare baati nit ñi, bëgg a tàggale mbooloo mi, bëgg fi andi fitna, bëgg ñuy reyante. Mu ne ko déedéet, loolu de andiwuma, waaye waa dëkk bi ñoo wax ni sabaay dafa rey ñi fi baaxoon, tuur seeni deret, jëf ci ñoom jëfi Kisra ak Kaysar, moo tax ma ñëw fi ngir digal leen ak maandute ak woo leen ci ñu àtte woo alxuraan téere bi Yàlla bi. Ibnu Ziyad ne ko loolu lu ci sa yoon yow kàccoor bi, ndax loolu yi nga wax ni danga koy indi fii mënoo ko woon a jëf ci Madina ba nga fa nekkee dafa naan sàngara. Muslim Ibnu Xaqil ni ko man ma naan sàngara, wallaahi Yàlla xam na ne li ngay wax du dëgg, te Yàlla xam na ni xamoo ci li ngay wax dara. Xanaa yow yaa ma gën a yaay ci naan sàngara? Ki ma gën a yaay ci naan sàngara kay mooy kii xab di naan deret, di tuur dereti jullit yi, di rey bakkan yi nga xam ne suñu borom daf ko araamal, di rey ci kaw meram, di rey ci kaw njortam, ba noppi nag di ko jëlale di fo mu mel ni defu dara. Ni ko yow yaa ma gën a yaay ci loolu. Ibnu Ziyad ne ko yow kàccoor bi, dafa mel ni sa xel sa bakkan dalaa puus ci di la bëggloo, di la xaymeem loolu loo xam ni Yàlla dafa dox sa diggante ak moom, te it Yàlla gisul ne yayoo nga ko. Mu ne ko kan moo ko yayoo yow Ibnu Ziyad? Mu ne ko amirul mu'minin Yasid, Yasid moo yayoo lii ngeen di xëcc. Mu ne ko alhamdulilah ala kulli xaal. Mu ne ko dafa mel ni da ngeen a yaakaar ni mbir mi da ngeen ci am dara. Mu ne ko déedéet, yaakaaruma ko, yaqiin la ma ci am, ma ci am lu leer. Ibnu Ziyad kon dina di ko ŋàññ, di ŋàññ Xuseyn, di ŋàññ Ali. Muslim noppi tontuwaatu ko ni cel. Ibnu Ziyad ne ko mbaa xam nga ni dama lay rey? Mu ne ko aha, noonu la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bismillah. Daa ne ko waaye may ma ma dénkaane li ma bëgg a dénkaane tuuti. Mu ne ko dénkaane. Mu xool ña fa toogoon gis Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas. Mu ne ko yow Omar, sama yow di am na nu mbokk ma ak yow, dama am ci yow soxla, jógal ma wax la ko. Waaye Omar ñemewut a jóg ba ne ko Ibnu Ziyad joxe ndigal mu doog a jóg. Mu sàkku ci moom ni ko dama fay amee bor sàngam, nag ma ko fayal, te bu ñu ma reyee it na nga sàkku sama yaram ci Ibnu Ziyad ngir denc ko, te it na nga ma yónneel ca Xuseynu ni ko bu mu ñëw. Noonu mu defal ko, mu diisoo ci ak Ibnu Ziyad, mu d'accordal ko mu bind bataaxil ni ko dellul bu la waa Kuufa wor, ndax weddi nañu la, weddi nañu ma. Ni ko bu ñu la war mukk, na nga daal di dellu, bul ñëw. Bataaxel boobu bi mu ko bindee woon ko Ibnu Ziyad, mu wéyal ko ni ko Ousseynou moom bu fekkee soxla wunu duñu ko soxla, waaye nag bu jëm see ci noonu nag duñ téye suñu bopp ci moom.
Daal di digal Muslim ibnu Aqil, digle ni Muslim nañ ko yéegal, ñu yéegal ko ci kaw étage, kaw taax ma. Mi ngi kàbbar di wax allahu akbar, di wax laa ilaha illa allah, di sabbal Yàlla, di jéggulu Yàlla, di ñaan. Waaye benn waay bu ñuy wax Bukayr ibnu Himraan moom lañ ko boole, mu yéegal ko ba ci kaw, mu dagg bopp bi, puus bopp bi mu wadd ci suuf, mu toftal ci yaram wi. Loolu ñu ngi ko def ci 9 fan ci aw tabaski ci atum 60 ci gàddaay. Noonu it Ibnu Ziyad digle ñu rey Haani ibnu Urwa, moom itam ñu yóbbu ko ca daral ga, reyee ko fa, dagg boppam.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu.